Lii moom wax dëgg Yàlla, li ngeen di def, bu ngeen ko xamoon di ngeen ko continuer te jàpp si. Wallaay alxasim, man mi di leen wax ak yéen nii, Tuuba laa dëkk, fa laa juddoo, yaroo fa, sama waajur fi lañ dëkk. Fii may wax ak yow nii, maa ngi nii Tuuba nii, waaye depuis 2025 laa commencé yéeg si live Sëriñ Tuuba nit la. Commencement bi booy doog di dugg nag moom, affaire yi day méttee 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 méttee, mais bu fekkee ni yow Yàlla dimbali na la tuuti rek, yow nga góorgóorlu rek, di nga gis dëgg. Wallaay alxasim. Mais fii màggal gi ñu lay wax naan lay jaamu Yàlla la ak ay yéeg yaa yépp, jaamu Yàlla amu ci. Dund naa ko, fekke naa ko, yóbbu naa ay gan jumaa ji ñu siyaare ji ba tàyyi. Kon woon mii di waxee fi laa dëkk. Ngi gis nga bun kër Sëñ Fall dañ fay dem di jaamu ay garab. Mun kër Sëñ Fall bi nekk diggante kër Sëñ Fall ak jumaa ji, ay gan dañ fay ransaloo di jaan seeni soxla ak garab la ngi gis, garabu ngi gis di rang di dugg si barab yi, ku dugg sa soxla ngay ñaan, te baatu Yàlla sax doo ko fa tudd. Sëñ bi maa ngi lay ñaan nangam.
Mbokk yi, na àgg 1 million balaa ñuy fay quoi. Jàppale si, bëriwul, bës leen rek mu àgg 1 million balaa ñuy fay.
Wala lazim, sëñ bi maa ngi lay ñaan nangam ak nangam ngay wax, mais baatu Yàlla sax doo ko fa tudd. Nga wër ci bàmmeel yépp ba ni ngay duggee bàmmeelu sëñ bi, bàmmeel yépp ngi ci penku jumaa ji. Bu dee ci biir jumaa ji nga génnee, yaa ngi jël bàmmeelu sëñ Modou Moustapha sa loxo droite, nga ñëw sa loxo gauche yaa ngi ci sëñ Fallou, nga continuer sëñ Fallou ak sëñ Baara ñoo bokk fi leen denc même bàmmeel bi, mooy doomam boobu, taaw boobu tam nekkoon xalifa. Nga jóge fa dem sëñ Abdou Xaadir, sëñ Abdou Laat, yëpp ci biir jumaa ji la nekk, ci penku jumaa ji. Te nit ñi dañ fay rang bàmmeel par bàmmeel, boo jugee dem ci beneen, ñu def ko ñaari rang, ñaari bunt, jigéen ñi jaar ni, góor ñi rang fii. Kon foofu nan la amee jaamu Yàlla? Tey jii rek nag yi doomu Seex Béthio bi rey nii, tey dong la ñëw, tey la ñëw nag yi. Wallaay lazim, tey la ñëw laa wax, fi mu doon liggéey romb na ba ñuy sinap di dem di yuuxaloo.
Subhanallah, doomam ah.
Wallaay lazim, dem xalaat.
Gaa yi nee na nga yokk, gaa yi nee na nga yokk volume bi rek, xam na son.
May jégalu de, xam naa écouteurs yi ma takk rek.
Waaw, tekki ko, tekki ko pour gars yi gën a mën a comprendre. Commencé quoi.
Non, ñu ngi lay déglu parce que bu seen base leeree, mën nañ xëy suba di la wër. Non, lii baax na.
Gars yi door Door gars yi na àgg 1 million avant.
Dañ lay wër suba de, ni ngay waxee baax na.
Non, na wax rek, gars yi xam ne wuñ ko, gars yi xamuñu ko.
Macha Allah.
Door comme que sax kii feeñul.
Wallaay lazim, tey jii la nag yi ñëw, nag yi sëriñ Seex yi, kii Saliou Thioune yi, tey jii la ñëw. Fii lañ ko jaarale buntu kër sëñ Abdou Karim, mu dem ba janatu. Te da ngay gis ku ci tiim dara di ko rey sax, wallaay lazim, boo waxee bismillaahi rahmaani rahiim, barke sëñ nangam nga siy teg, barke sëñ bi nga ciy teg, bu leer nañ sama kanam ni def na ko ba tàyyi gis ko.
Maanaam bu ñuy rendi quoi.
Wallaay lazim, am nañu koy def.
Buy rendi naan bismillah barke sëriñ bi.
Waaw.
Rendi boobu du dagana lekk.
Amul ku koy weddi. Falaa dëkk di man mii di wax ak yow, falaa dëkk. Loo bëgg a gis ci biir Touba, mën naa dem woon la ko nii la, fii la yaroo ci kër Mara yi, jaar si daara tarbiya.
Yàlla.
Macha Allah, li ngeen di def, wallahi alazim, am na solo. Ñu bëri ñu ngi ci yeewoo di ci xam. Te bu njëkk man mii di wax ak yow, daaw ma julli, daaw ma woor.
Ndeysaan.
Te màggal musul am ba nga dem ci benn kër sëriñ ba sëriñ ba tànt di jàngal benn risaala wala benn lenn lu jëm ci waxu Yàlla. Déedéet, sëñ bi la lay jàngal maamam.
Non, duñ ko jàngale, duñ jàngale téere yi. Gisoo ñoom fii la ñuy jàngee sax, yu bëri fii lañ koy jàngee.
Bëri na.
Da ngay wax sax ñuy weddi, da ngay wax ñuy weddi, après ñu dem xool xam ni ne li nga wax dëgg la, ñu
Même kilifa yi laa la wax ci boppam dañuy bokkaale. Dangay gis liggéey naa si benn kër sëriñ si bo événement màggal bii, wallaay lazim, sëñ bi waa ñëw di ko ah sëñ bi temps yi liggéey moom doy na waar, nangam ak nangam. Mu ne ko ah sëñ Fallou Mbacke dina ko saafara. Imagine loolu sama kanam, faale ma ko sax, wallaay lazim.
Saafara kay.
Te sëñ bi moo ko waxaloon.
Ne ko sëñ Fall dina ko saafara quoi.
Waaw, surtout sëñ Fall.
Loolu mooy bokkaale bu mag nag. Mooy al istiaana bi ghayrillah, jàpp ne keneen.
Bu leen ko xeeb. Ak
Mooy bokkaale Yàlla, ataabuduuna min dunillah maa laa yadurrukum wala yanfaukum. Ci Yàlla, jaamu loo xam ne du leen jëriñ, du leen lor, nga naan ñii ñoo ñuy xettali.
Wallaay lazim, dañ leen di Dafa metti parce que ñoom
Non, dafa métti. Non, Sénégal te wax ko yombul. Mbokk yi, na àgg 1 million, 6 minutes moo ñu dese. Door leen mu àgg 1 million.
Te da ngay gis say waajur sax ñu si
Trois gars yi fi nekk yëpp, ku nekk dóoree rek.
Waajur yi sax dañ ciy dund, wallaay lancé yow de, yow mi xam da nga leen di yërëm.
Ndeysaan, Yàlla Yàlla jubal.
Amin, amin.
Yàlla Yàlla jubal, Yàlla Yàlla dëgëral leen.
Amin, amin, macha Allah.
Moytul nag de, noo mun na, voilà, yow daal bul feeñ.
Non, man moom wax dëgg Yàlla, bu muy dem may julli kër kilifa yi, satlu moom du ma ko def. Xaw dañ may bàyyi xel nag bu baax a baax a baax, mais du ma si
Lay catal de, boo sant de waaw, lay catal de, kii fu mu jógee.
Xalaatu ko.
Dégg naa foofu satlu fa problème la de. Julli wàccee loxo.
Dama kër maanaam bi ma doon liggéey fan yii nii, bu ma ko defee julli gi ñoom ñëpp dañ may bàyyi xel, ba ci xale yi dëkk ci kër yi dañ may bàyyi xel, mais amuñu fitu courage ñëw wax ma dara ci loolu, parce que man du ma wax, dama caractère, damay liggéey sama liggéey, wàcc dem sama yoon. Bu gaa yi ñëwee, bu sëñ bi tijjee ñuy sukk di raam, sama yoon nekk, dama koy romb jàll dem nekk sama liggéey.
Mais yow naka nga gisee sunna, naka nga gisee sunna?
Wallaay laa si jàmm laa si gis.
Maanaam nag noo ci duggee quoi, noo ci duggee ci foo nga
Su ma waxee dëgg moom, si live bi laa ko duggee, mais avant live bi demoon naa Mbuur, sama tonton yi dëkk foofu, ñoom loolu la ñuy dund.
Macha Allah.
Mais nag avant loolu ñoom xam nga rek boo dëkkee ngir fii, ñoom dañ lay wax yoo xam ne naan la ay affaire yi ibaadu yeeg naa ma mooy yi ñuy diaboliser nit ñi rek. Ba yow boo leen gisee sax doo leen bëgg, doo bëgg a dund ak ñoom. Mais ma dem gisal sama bopp, nekk fa temps bu Covid 19, wallaay lazim, ñuy ay nit yu baax, jël ma taf ma ci seen bopp. Même li may dund boobu maa ngi koy dund, mais ñoom taxul ñu wane ko, wane ni yow lii ngay dund wala laa ngay
ñu kii quoi.
Baax seen doom yi jullite ñëpp, macha Allah. Ba foofu laa commencé man laa wate di reprendre julli ndànk-ndànk. Guddi da doon jot si koor gi, xam nga gars yi dañuy def ay invité.
Maanaam foofu bañ fa julli du problème quoi.
Non.
Maanaam Touba bàyyi bañ a julli du problème si ñoom, maanaam nga ne man lii laa du ma julli du problème quoi.
Wallaay laa sim du problème. Kër sëriñ ba mën nga fa nekk ñàkk a julli.
Te nee nañ mooy dëkk bu gën a sell ci dëkk yi rek, nee nañ moo gën a sell, fa la ñuy wàcce ay nit julli quoi.
Ñàkk a julli, billaahi.
Maanaam dëkk bu gën a sell fa la ñuy wàccee leen nit ñi ay julli, mooy bu gën a sell, dëkk bu sell.
Xam nga ñoom nee nañ dañuy tere tëgg ci seen biir. Baay Faal yi ci boppam am na si Baay Faal yoo xam bu ñuy dem siyaare jébali wetu jumaa ja fa ñuy tëggee kër Sëñ Mudu Mustafaa, dañuy yóbbu seen adee te dañuy tëgg.
Subhanallah.
Dañuy tëgg, dañuy sikkar. Boo taxoon jumaa di nga dégg ndënd yi.
Yàlla na Yàlla jubal. Yàlla Yàlla jubal.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax. Xam naa yéen waa yéenay waa non conférence suñu.
Daa mel ni conférence
Fii am ñaari Yàlla, am yonent bi.
yéenay waa Màggal.
Da ngay sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Sëñ Tuubaa.
Sant
Kon Yàlla ñu war a sant ak Sëñ Tuubaa, julli ci yonent bi. Kon ñaari Yàlla.
Dañ koy sant bu baax. Non, déedéet, waxuñu ñaari Yàlla, bu ñu jaxasee Yàlla de.
Waaw, da ngeen am ñaari Yàlla kañ yéen, parce que moom daf leen digal ngeen def, di leen tere ngeen bàyyi.
Yow da ngaa sant Yàlla, santaat Sëñ Tuubaa, maanaam nga boole Yàlla keneen quoi. Da nga sant Yàlla.
Ah.
Julli si yonent bi, santaat Sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa dañ koy sant moom.
Tey Yàlla sant bu général.
Léegi
Sant bu général kenn du ko defal ku dul Yàlla, dégg nga.
Ñun moom loolu du ma ci
Mun na la may kii wala jox dara nga ne ko ah maa lay sant li ma defaral, mais sant bu général comme lu tax nga yëg ci live bi sa jàmm yaram, loolu Yàlla nga war a sant. Sëñ Tuubaa xamu ci dara, Sëñ Tuubaa mu ngi ci bàmmeel quoi. Yëgul
Ñun Yàlla ñun suñ borom li warloo ak ñoom ñu ngi koy def, muy waxtu julli yi ak koor yeeg natta xadaka yeeg aj màkke yeeg buñ ko manee.
Léegi Baye Fall bi du julli, léegi Baye Fall bi du julli, pourquoi mu nekk ci yoonu Sëñ Tuubaa?
Non, lu man sëñ bi loolu andi ma fi, maanaam wàllu ñàkk julli Baay Faal, loolu.
Non, mais dañ nekk ci yoon wi, ci yoon lañ bokk, dañoo bokk ci yoon
wi. Moom waa dañ Non, loolu
Yoon bi da leen accepté. yoon bi da leen a reconnaître.
Da leen reconnaître quoi.
Ma yow sëñ Alpha, ma laaj la tuuti rek.
Waaw, ci xoolal ban maa la laaj, ñun ci màggal la ñuy wax léegi, tontu ci lii.
Waaw.
Lu tax yoon bi reconnaître Baye Fall? Tontu
Ma ne ma laaj la.
Lu tax yoon bi reconnaître Baye Fall bu dul julli du war?
Non, dama lay laaj, man sama question laa lay laaj, dama lay laaj.
Lu tax yoon bi reconnaître Baye Fall te yonent bi dàq leen?
La moo tax yoon bi reconnaître Baye Fall bu dul julli du war? La moo tax seen yoon bi reconnaître?
Léegi yow man dama lay laaj ci loolu léegi, ci question boobu dama la ciy laaj.
Ci Yàlla.
Yow julli nga gee yow?
Te gee.
Waaw, julli naa ko de.
Waaw.
Julli naa ko de.
Yow yàgg nga ci live bi de.
Julli naa ko.
Yow naafile nga yow.
Julli naa ko.
Dama ne naafile nga laa wax.
Ah, dara wóoru la ba xam naa ko def wala du ma ko def, dara wóoru la ci.
Non, damay laaj rek isaan yi yaa ngi ci une heure 45.
Loolu non, loolu moom man loolu du ma la ko wax sama diggante, fekk damay naafila wala naafila, loolu yitteelu la quoi.
Xam nga maanaam li gën a métti ci àdduna mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne min xusnil islaami tarkuhu ma la yaanihi.
Mooy lan?
Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi.
Mooy lan?
Te yéen maanaam dafa mel ni leen Yéen ci loolu
Mooy lan? Mooy lan? Firi ko, firi ko, mooy lan?
Mooy lépp loo xam ne maanaam sa yoon nekku ci cam si loo xam ne yoonam nekku ci mu bàyyi ko fa.
Ah, islam bi suñu yoon a ngi ci wax islam bi.
Non, maanaam li ñun mu dee Màggal Tuubaa gi ngeen daaj, loolu nekkul lu teg sariya.
Maa léegi islam suñu yoon mu ngi ci islam wala newu ci?
Non, maanaam yéen li ngeen di daaj nii.
Màggal Tuuba day yàq islam, te yonent bi moo ne bu ngeen gisee lu yàq islam.
Ma kay dama koy laaj léegi, islam suñu yoon mu ngi ci islam wala déet?
Maanaam yéen da ngeen a diisal seen islam, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni
Waxuma loolu de, da nga ne yonent bi nee na lu sa yoon nekkul bu ci dugg. Léegi islam suñu yoon mu ngi ci wala déet?
Maanaam yéen li ngeen di daaj dafa dëppoo ak l'islam ci boppam.
Ah, yow dañ lay laaj ay question, dañ lay wax laaj tiga daga nga ne dogo daa quoi laajee nga ne la. Léegi dama lay laaj, sama question dafa leer. Sànq laaj la Baye Fall la, moo tax yéen ngeen reconnaître Baye Fall muy julli ko, pourquoi yoon bi?
Waaw, loolu ñoom loolu seen pas-pas la rek. Loolu moom seen diggam ak seen kilifa la rek. Loolu moom nekkul loo xam dañ koy tënk ci wàllu sharia.
Ah, comme ñàkk julli daal baax na, comme sa kilifa moom bu la nee bul julli, bu la nee bul julli.
Non, waxuma, dama ne la maanaam loolu du mbir moo xam dañ koy tënk ci sharia, ndax loolu boo ko tënk, boo demoon ci wàllu sharia rek de mën ngaa
Photo kan nga def nii? Photo kii kan la, Ibra Fall?
Kii sëñ Modou Moustapha la.
Moustapha.
Ah, ok.
Mooy taw bi.
Kii mooy sëñ Modou Moustapha, moo indi woon raay bi. Moo histoire boobu kay moom doo ko def ci àdduna moom.
Moo indi woon raay bi.
Raay bi tubaab ko andi foofu pour transporter gerte.
Tabaxub raay ndax juma.
Eh, raay bi tubaab moo ko andi foofu pour transporter gerte.
Raay bi nu mu ko indee? Doo xaar, nu mu indee raay bi?
Ma ni
Ah.
Ma ne ci ay conditions yi métti la ko indee Touba.
Raay bi, ah.
Waaw, tegal ko ay conditions yi métti.
Naka la ko indee?
Ngir jumaa rek.
Cey Yàlla. Léegi comme daal Baye Fall am nga droit sa sëriñ bu la nee bàyyi julli nga bàyyi julli.
Maa yow xam nga problème mooy yow li tax débat ak yow du neex quoi. Xam nga mooy yow da ngay dafa mel ne ngay organisé, dañuy nekk ci benn débat da ci wax nga jékki-jékki génnaat. Dugaat ci beneen débat.
Non, génn ma Sànq fa lañ nekkoon, dama doon wax photo bi, man photo bi laa loolu laaj rek, parce que photo bi xam
Waaw, hada laa yanfa.
Waaw, léegi sa sëriñ bu la nee bàyyil julli, comme mun nga bàyyi julli.
Léegi man dama laa bëgg na laaj ci yeneen question.
Maa ngi lay jaajëfal. Waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Ibrahima.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Delloo ziar, naka moom?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax kay, alhamdulilah.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu, sëñ Ibrahima.
Bon, man nag lenn kese laa ci bëggoon a leeral. Damaa nekkoon ci gars yooyu quoi. Mais man ci beneen côté laa nekkoon, ci xaadar.
Ci xaadir yi.
Waaw, ci xaadar bi laa nekkoon nag. Mais au fur et à mesure bu nekkee xale la nag, parce que bu ñu commencé jàng daara, suñu daara bi, sëriñ bi moom si la ñu doon tàggat. Dañu naan lii la sëñ bi, lii la sëñ bi lay sëñ bi te gi na leen lii lu waaye neex def, sëñ bi dina leen assuré lépp.
Maanaam sëñ bi moo leen di res quoi.
Voilà, mais daal sëñ bi moo ñu gérer suñu àdduna ak suñu àllaaxira yëpp daal. Xam nga ne Boo nekkee xale.
Xaadir quoi.
Yow sa xam-xam bi soreegul, sa njàng soreegul, loolu lañ lay fa lañ lay njëkk a naxee.
Maanaam sëñ bee la res quoi.
Njëkk a dugal, waaw, loolu la ñuy njëkk a dugal sa xel bi. Seen liggéey bi lépp si ba âge bi dañ nekk lay commencé.
Ci Yàlla.
Ñi dugal sa bopp bi si ay loo xamante ne doo comprendre. Léegi nii ñu nekk si, nekk si, nekk si ba màgg. Di dem si ay daayira, di jàng ay xasiday sëriñ, ay yëkk xamul. Dañuy gëm la leen daal lépp daal sëñ bi la. Mais nag daan nañ julli, daan nañ woor, daan nañu julli loo, daan nañu def loolu lépp. Mais Yàlla dogal ma amoon benn jafe-jafe foofu fu mu nekkoon. Ma ñëw gisatuma woon kenn ku dul suñu waa kër, ay sëriñ beeg ay di diwlaak ay xawma. Ma ne waa ma sëriñ bu ma daan wax ma moo may taxawu àdduna àllaaxira. Léegi man maa ngi nii àdduna bii nii rek. Maa
Sëriñ bi mënulu ma fi dara.
Waaw, ma ne kon kii kon bu yow la xiyaamee kii léegi lan la may mënal man?
Aaye te ñoom ñoo doon gëmloo ni moo la res quoi, nga feebar mënu si yow dara.
Waaw.
Nga nekk si jafe-jafe mënu si yow dara quoi.
Mënu si dara. Far nag ma ñëw nag Dakar fii nag. Man nag dama bëggoon nag comme ay di dem ci ay juma, jàkka, genre yooyu. Koñ boobu ma nekkoon nag, koñ boobu man kese fa nekkoon. Man kese dëkkoon, ma léegi sama néeg. Jàkka ji nag sore ma woon jumaa ji. Jumaa mu ngi ci Caaroy. Caaroy Baxdaad. Léegi nag si laa daan dem di julli ci jàkka ja. Su ma demee julli timis, ma nekk fa ba gee, jàng alquran, nafar noonu. Dama daan gis benn kuréel ne côté bee sa timis, gaa yi di nekk fa di jàngalante, di jàngal ay xadis kay genre yooyu. Temps yooyu nag miinagu leen nag. Man dama daan ñëw rek beru ne di nafar, su ma jullee gee te ñibbi. Ba un jour rek imam bi woo ma, mu ne ma: "Yow ki del ñëw fii di déglu bayaan bi." Ma ne ko: "Waa, baax na, d'accord." Si laa daan demee nag, ñi ñëppee jàng de alquran ak sunna kese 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 kese, amul leneen. Ndekete jàkka jooju jàkkee sunni ji la nag.
Ndeysaan.
Ma ñëw nag commencé di leen fréquenté genre yooyu, di may gën a xamal, di ma gën a jàngal alquran ak sunna kese.
Ngay jàng, ngay xam loo xamul woon.
Voilà, ndekete gars yi dañuy doon réere si lu bëree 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 bëri.
Te nga doon xam ne gars yi nga doon dóor quoi.
Ay dóorkat lañ ñoom daal. Seen ay objectif lenn la: seeni maam ñoo gën a suñuy maam, seeni baay ñoo gën a suñuy baay. Ñoom ñoo ñu gën. Seeni doom ñu gën suñuy doom.
Ñoom ñoo ñu gën Waaw, loolu la de.
Seen bi yëpp loolu la woon. Ndax xam nañ ne bu dee jàng la, yow taalibe bi di nga dem jàng ba raw leen. Su boobaa nag mbir yi dootul nekk di mbiru jàng, mais mbiru tur beeg sant bi lay doon.
Yooyu lay doon.
Sama maam Moom moo sant lii, sama maam mooy sant lee.
Macha Allah, am na solo.
Léegi nag yow da ngay dem demee ne di xam nag, da ngay xam ne ñii ndekete ay dóorkat lañ.
Ndeysaan, Yàlla Yàlla.
Man nag fi laa nekk nag si jàkka ja nag, nekk fa màgg gaa yi foofu ñu nekk fa di ñu may jàngal.
Fatima Zahra, yow murid nga woon wala?
Xaadir laa woon.
Ah non, Fatima Zahra kay laay laaj.
Xaadir laa woon, waaw.
Non, kii soxna si bind suuf, Fatima Zahra moom laay laaj quoi.
Ah ok.
Waaw, mbokk, ñëwal Ibrahima. Ah ok.
Léegi nag fi laa nekk nag, maa ngi ñoom, maa ngi ñoom, maa ngi ñoom, ba ma xam ne nag ñii nag moom léegi nag moom lu ma doon seet nag fii la nekk. Dama naan dem màggal yëpp ba 2022 nag laa bàyyi woon a dem ba màggal.
2022.
2022 su ma daan dem màggal, da nga gis ci kër gi nit ñi dafa ñëw juróomi waxtu yëpp doo si gis ku si julli, ay benn benn daan julli, ay benn benn. Ay Màggal gi si boppam dama daan màggal yi chaque année, chaque année dama daan dem màggal.
Mooy màggal bi quoi, ci màggal bi.
Ba 2022 laa ko bàyyi, ba xam ne nag ñii ne si lu ñu nekk na ay caaxaan kese la.
Alhamdulilah.
Ma ne nag yoon bu baax baa ngi nii nag, yoon bii nag laa doon wër, mu ngi nii.
Waaw, defal demande Fatima, mais nag kii bi jeex na ah.
Moo tax may wax mbokk yi rek, kuy jàpp nga na nga jàpp Alquran ak sunna kese.
Incha Allah.
Loolu
Jërëjëf, am na solo, am na solo, am na solo, am na solo.
Loolu laa ci bëggoon a leeral.
Mbokk yi dañoo sonn. Mbokk yi, yaakaar naa ne saa yi moom seen batterie yi jeex na quoi.
Macha Allah.
Barakallahu fiik, am na solo. Fatima de wala est-ce que duñu xaaral beneen yoon? Dafa mel ni mu ngi guddi de.
Muy mat 1 million.
Nañ bàyyi ba demee. Léegi yéen ñu bëgg a témoin.
Ma jël ko le temps mu mat 1 million rek.
Dañ jox na rendez-vous suba.
Jégal leen Fatima Zahra.
Dañ jox na rendez-vous suba, yéen ñu bëgg a témoin, ma jël témoignage bu ko defee ñu def benn.
Non, mais live dañ koy féddali chaque Fatima, yëgal.
Témoignage. Incha Allah. Non, bàyyi ba suba, sinon day gudd de, parce que maa ngi gis keneen.
Mais des na message Des na 1 million yi, des na 1 million yi.
Maa ngi gis ñi 1 million dafa des. Ah, ok, ah kon xaaral